Yéen a ngi seetaan salaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi ak woote Seydina Limaamu Laay ca Yoff, nga xam ne fidèles yi bàyyi ko nañu fu nekk ngir fekke si appel bu am solo boobee, nga xam ne lépp ay ñaan la ak itam xenc su jeexeetul Seydina Limaamu Laay, ni ki am njàngaleem mu am solo, nga xam ne ba muy woote dafa boole nit ak jinne ñëpp ni kaay leen wuy si woote bi Yàlla bi. Ñu gis ni at mu nekk mbooloo mi dafay gën a takku, kenn ku nekk di yëkkati message di njukkal ak di jaajëfal communauté layène bi nekk Sénégal ak bitim réew yépp, nga xam ni solo si mooy gën a jëmmal ak dooleel woote Seydina Limaamu Laay ak itam am njàngaleem, nga xam ni jamono ji ñu toll soxla na ko ci wàllu éducation, wàllu orientation. Mbokk yi, ànd ak ñun ngeen teewlu as lëf ci appel boobee ak solo si nga xamante ni bii am na ko.
Sang bi day jël ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti Salaatul Fatiha. Sang bi day Yàlla taas ci leeram yi, taas ñu ci barkeem. Yàlla mi ko fi làqoon, Yàlla na fi làq, làq fi suñu njaboot, làq fi diine ji, làq fi réew mi ba lépp ñoom yomb na Yàlla, Yàlla nu ko Yàlla defal.
Mu nekk tuuti lu ñu leen doon jottali ci woote bu am solo boobee. Am na déguerpissement bu amoon ca marché Sandaga. Commerçant yi nee nañu la ñu leen yàqal dafa bëri lool bu jéggi dayoo. Moom la ñu dénoncé. Kilifa yi fa nekk yépp te wax dañu jàpp ni nguur gi daf leen jaay doole ci anam gu méngoowul ak yoon. Monsieur Cissé mi nekk ci seen tur te jiite kuréel gi leen boot xam le ni daañu ko def xeex boo xam ni faaw ñu delloo leen seen ay droit, ndax kilifa yi ñoo respecté wul seen ay kàddu ci dogal bi nga xam ni def nañ ko ak déguerpissement boo xam ni niñ ko defee méngoowul ak ni nga xam ni noonu lañ ko daalante woon ak commerçant yi, ndax ñu bëri ci ñoom dañu dëppoo woon ci ay kàddu, te kilifa yi ci kàddu yooyu ñu dëppoo tax na commerçant yu bëri joxe woon seen xaalis, waaye kilifa yi respecté wuñu seen ay kàddu ba noppi yàq seen alal ci anam gu méngoowul ak yoon. Dañoo song kër Hadjibou Soumaré ga nekk ca Saly, yàqu ko yàqaate gu méttee métti. Ndax ñi ko def ci wàllu politique lañ ko teg wala ndax ay samba boy la? Bëri na ay question yoo xam ne samp na ci, waaye dañu xamul lan moo nekk ci ginnaaw ni ñu vandaliser kër Hadjibou Soumaré. Hadjibou Soumaré moo nekkoon premier ministre ay jamono ci nguuru Abdoulaye Wade. Yéen a ngi fàttaliku Ndongo Gueye, mooy bijoutier boobee nga xam ne dañu ko reyoon, fekk ki ko rey tudd Bassirou Thiam, daf ko ameloon xaalis. Xam ngeen ni nag mu dem di ko fayeeku ji, mun na ñëw jël xaalis ba. Ba mu demee la ko bett, xoj ko ba mu faatu, mu dugal ko ci otoom, dawal ko ba ca VDN ba, mu sànni ko foofee ca wetu Cambérène la ko sànni, bàyyi ko fa. Def na fa sax ay fan ba néew bi commencé yàqu la soog a feeñ. Li nga xam ne mooy attekaay bi nag, déglu nañu soxna Ndongo, ñu ngi continuer di déglu ay seede. Thiam ma ñu tuumaaloon nag ni moo def jëf joo jële, ba léegi caabi mu ngi ko féeti ginnaaw. Xëy na yëf yi dafay dem fi nga xam ne moo di chambre criminelle, ndax bakken bu ñu boom la. Ca diwaanu Rufisque lu doy waar moo fa am ca Kër Ndiaye Lo. Nit koo xam ne nekk te ci jamono nawet bi, xam naa dafa tëmboon ca ndox ma, amul ku ko sowee, mu faatu. Dañoo jékki-jékki rek gis ab néewam mu dee ba yàqu daanaka nag, mu nekk mbetteel ndax mënaguñu ba léegi identifier kooku kan la. Waaye ndee la goo xam ni jàpp nañu ni ci inondation bi ak ndox mu bëri mi nekkoon ci gox yi nekk foofee ci wetu Kër Ndiaye Lo, di cité Allié jàkkaarloo ak cité nouvelle bu Kër Mas bu Kër Ndiaye Lo. Foofee la ñu gis boobu la néew, ñu jàpp ni ci jamono inondation bi la fa suuxoon, daal di fay faatu. Ki nga xam ni moo di Dembourou Sow, député l'Assemblée nationale, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ci sax APR la bokk, dañoo song otoom, toj ko, toj verre ba, sàcc fa benn mbuus bu defoon ay parfum ak yu mel noonu le. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi joxe xibaar bi ni Alioune Sow nee na lañ fa jël grawul, ay parfum la, waaye toj oto ga mooy li ko jaaxal, ndax xamuñu ñi ko def, lu ci seen jubluwaay yi. Gana Gueye doon international sénégalais, mu ngi commencé am ay investissement yu am solo yu muy def ci diwaanu Saint-Louis. Loolu itam loo xam ne ñu bëri dañ ko rafetlu ci wetu stade, ci wetu université Gaston Berger bu Saint-Louis.
La am yéene tabax ñaari terrain football yu am solo. Xëy na terrain football privé lay doon, daañu ko gën a soxla ci wàllu football professionnel, ndax xam ngeen ne Sénégal nag problème boobu la ñu am, ay terrain yu baax, ay stade yu baax. Dafa bëgg a def nag investissement bu mag bu am solo boo xam ne dina permettre ndaw ñi di fa def football bu méngoo ak bi jamono laaj ci jamono ji tembe, muy initiative boo xam ne ñu bëri ci waa Saint-Louis dañu ko rafetlu. Ñu wax ci leneen ci wàllu xibaar, am na lu doy waar lu xew ci diwaanu Touba ca Ndindi. Ñetti xale yu àndoon di dem ci benn cant, ñuy bëre nag ci yoon bi, am na ci kenn koo xam ne dafa yoroon paaka. Ci ni muy bëre ak yeneen i nattangoom ci la ko kenn kenoo ba ci kaw dóor ko ci suuf, nekkete fekk waa ji dafa takk yoroon paaka, takk ko ci tànk bi, xëy na mbaa mu téye ko ci loxoom. En tout cas paaka ba daal moo ko jam ci tànk, jam bu méttee métti. Ñetti xarit yi dem bu mujj tiit bi deret ji génn xawee sakkan ci moom, ñu mujj daw dem bàyyi ko fa. Deret ji génn ci moom daa bari ba daa mujj faatu. Mooy li tax ñooñu teg nañu leen loxo jamono ji tembe, muy ñëmu àndaloon doon dem ak cant foofee ci Touba Ndindi. Eiffage, société BTP la nga xam ne boo sàgganee daañu leen génne fa seen ay bagage nekkoon ci Almadi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération mi joxe xibaar bi, nee na lu toll ci 6153, 154 doon espace bu yaatu wala titre foncier 6 154 nekk fi nga xam ni moo di ci Almadi ci numéro 92. Bu ñu xoolee yaatuwaay bi ñu toll ci 3900 mètres carrés, moom la ñu occupé woon ñoom waa Eiffage, waaye dañu leen fay génne ndax dañu ni ñu moom suuf sa dañu ko soxla. Loolu nag dina indi ay jafe-jafe ci seen wàllu liggéey ak surtout fi nga xam ni dépôt la woon ci ñoom, ñu fay denc seeni ay matériel. Yéen a ngi fàttaliku Barthélémy Diatta, mooy ASB boobee nga xam ni ñi féeteeg César Atoute Badiate ñoo ko enlevé woon. Boobaak léegi toll na ci weer. Loolu nag tiital na ay mbokk Barthélémy, ndax entamé nañu médiation ak lu nekk ci jéem ko jot, waaye ba léegi jotuñu ko. Te kat loolu bi mu fi arrivé woon, kenn koo xamante ni bi président communauté rurale la woon foofee ci diwaanu Casamance, ñu enlevé woon ko ba mu fa dafee diire bu toll nii, finalement dañ ko mujj rey. Loolu moo tiital ay mbokkam nag jamono ji ba ñu jaaxle lool. Nee nañu boo sàgganee kii di Barthélémy Diatta amatuñu benn yaakaar ci moom. Ñu wax ci leneen ci faatu gi nga xamante ni bi ndaw li tudd Ahmed Niass faatu na ko ci diwaanu Kaolack. Da doon xeex ak ay chauffeur malien, ci la ñu ko jame ba mu faatu wala ñu doo ko ba mu faatu. En tout cas dañu xëy fekk ko ci buntu garage malien ba nekk ci diwaanu Kaolack. Am na nag ñoo xam ne teg nañ leen ci loxo. Kenn ki ab chauffeur la, mu ngi tudd OD, am na 40 at. Kenn ki ID am na 28 at. Kenn ki MT amoon na 35 at. Kenn ki YS amoon na 28 at. Ki mujj BD la tudd, amoon na 70 at. Waaye ci cëppaandaw ji daal ñu ngi ci gën a teg loxo, ndax ni kat ñoom dañu assumer ni ñoom ñoo rey xale bi. Ñoom ñaar ñoom dugal nañu leen kaso jamono ji tembe, continuer enquête bi nag muy ID ak OD. Li ci mot a fàttali di la ñu wax ñoom ci kanamu enquêteurs yi moo di ni ndaw waxambaane woowe doon Ahmed Niass, dañu ni daal da doon sàcc ci oto ba. Loolu la ñu wax ñoom fu jëm ci mën a mucc, waaye di wax joo xam ne yeyul benn yoon commandant bi doon def enquête bi. Ba tax na jamono ji tembe ñoom dugal nañu leen kaso, ndax lu mën di am joxu leen droit ñu linger ko ci anam gu metti gu ñaaw lool. Benn malien ngi ni boo xam ni FK la tudd, waa gendarmerie ñoo ko teg loxo fële nga xam ni moo di Tonkoto. Moom ñi leen teg loxo di waa brigade bu gendarmerie bu Sabodala. Waa jooji tudd ci dëkk bi tudd Saraya ci Kédougou. Waa ji dañ ko fekk mu yor lu toll ci 230 ci ay tige explosif ak itam 60 détonateur, muy ay xeetu bomb yooyu nga xam ne mun naa def musiba. Mu def ko ci benn saako ceeb, teg ko ci ëpp moto ak moto, bëgg a dugg ak moom Sénégal. Nationalité malienne la yor, waaye daal teg nañ ko loxo jamono ji tembe. Ubbi nañu benn enquête xool ba xam ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Lu mooy loolu itam, am na ay agresseur yoo xam ne dañu lëjaloon lool askan wa nekk ci diwaanu Mboro, waaye brigade way takk deree fa nekk def nañu njàmbaate gu am solo, ndax fexe nañu ba dalloo xelu askan wa ak sàmba boo ya fa nekkoon. Kiñ ci jëkk a teg loxo da doon dogale xale bu jigéen, doon nangu portable am. Ci la yu xoowallu, ñu daal di woote gendarmerie, def benn intervention bu rapide, ci la ñu ko tegee loxo. Waa joojee nag moom dong la wala déet, mais demoon na ba indil fitna ñi nga xam ni ñoo nekk foofee ci diwaanu Mboro, doon tiit lool lu jëm ci wàllu ay agresseur, commencé woon fa sakkan lool. Trafic drogue, Police daal dinay démanteler benn dealer bu mag wala benn famille dealer, famille bu lëmm la police teg loxo fële ci quartier Grand Dakar. Loolee mu ngi am ginnaaw bi ñu defee ay enquête ki di gëstu la ñu mujj teg loxo famille bu lëmm boobee nga xam ni ràññeeku woon nañu lool ci wàllum trafic de drogue ak itam wàllu njaayum yàmba. Ñu mujjantale ci xibaar yu doy waar yi fële ci diwaanu Mbuur. Benn pa 40, 67 at la am. Dafa takkoon jabar, mais jabar ji dafa indaale woon benn doomu jiitleem bi muy sëy si. Doomu jiitle ji 13 at la am. Nekkete daal paa bi chaque jour mu ngi tëdd ci doomu jiitle ji, di tëdd ak moom. Benn jour la ko jabar ji tàggu dem ci tailleur bi ne day jële ab ñëwam, jékki-jékki duggaat ci kër gi ak mbetteel. Tàggoowul, daal di ñëw ubbi bunt bi rek fekk jëkkër ji def yaramu kese ci kaw doom ji. Mu jaaxle, yuuxu, ñëpp ñëw wàllu si. Dañoo jël ndaw si yóbbu ko hôpital, muy xale bi am 13 at, di doomu jiitleem. Bi ñu demee lañu gis ni nekkete yoo yàgg na tëdde xale bi. Daanaka 13 at rek la am, waaye mook mag ñooyam daanaka ci wàllu suufam daal dafa yàqatoo yaxet, daa mel ni mag. Moom moomee nag daan nañu ko 10 ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Muy mag moomee am 60 at ak nangam doon tëdd doomu jiitleem ju am 13 at. Ñu wax ci leneen di immigration clandestine, nga xam ni fan yee paas rek ñu ngi signalé benn doomu Sénégal boo xam dafa faatu bitim réew, ñu jël photo d'identité am partagé ko partout ci internet bi ngir ko xam ay mbokkam. Loolu mooy li taxoon sax suñu xibaar yi dañu bëggoon a dalal kii di Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni moo jiite kuréel gi di xeex immigration clandestine, nga xamante ni bii kat wax dëgg Yàlla chaque jour ñu nemmeeku ay xale yoo xam dañ ciy faatu ba léegi, ndax ba léegi mënaguñoo bàyyi immigration clandestine. Dañu am ay moom ak dañu am ay jafe-jafe ak moom ci wàllu jokkoo gi,